Maam, loo ci mën a dégg tey, Ama Dia moo ñu foo ci bis bu am solo. Direct baa ngi noonu, gars yi dem nañ.
Direct baa ngi noonu, ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy arène nationale.
Nuyu Modou Sarr.
Modou Sarr, nuyu nañ la bu baax, ziar la sunu xarit bi.
Ziar bu baax a baax.
Naan leen tey Ama Dia borom Dia production moo ñu woo. En direct ngeen ko am ci Sénégal Diaspora.
Tey du yomb de.
Ma séq koog sama naataango, sama góor, sama xarit.
Walaay ndeysaan.
Sama jëkkër Fara Wade Ndiak, Daara Wade Ndiak, yokk mi ci songum xeer.
Nuyu ma waa diaspora bi.
Waa diaspora bi, nuyu naa leen, ziar leen.
Di wax dem leen abonné ci Sénégal Diaspora.
Aca gars yi bañ abonné yàgg na, waaye yokkaat leen abonné bi. Ndeysaan, Ami Kole ne woon na perkal kenn du ko diri, waaye xale baa ngay diri perkal ba laay jël ko.
Walaay ndeysaan. Mbër bi door dooraat a nekk.
Moom li ci nekk ci xarxa fufa mbaa mbër mi dina ko sangoo.
Non, mënul ñàkk.
Cinq butéel lañ lay may.
Parce que xale
waaye li xale yi indi bàyyi tey.
Xale yi fi ñuy dem mooy bëri.
Ndeysaan, xale yi fàttali nañ ma ay ñoom Mbaye Gueye, xale yi fàttali nañ ma Yaxya Diop Yékini, xale yi fàttali nañ ma Mohamed Ndaw Tyson, Baye Mor. Xale yi daal tey dañoo indi xarxa fuufa ci làmb ji. Dañ génne bagage yi, bagage yi daa bari ci géew bi.
Xale yi foog ñu indi bagage yu bëri.
Xale yi bagage yi daa bari ci géew bi. Bagage yi bari daa mel ni war naa mën a ñàkk nag. Ndeysaan, lii lépp mbër mu ko sangoo di nga tooy.
Ndeysaan.
Moonte xam xale yëpp koo ci dëkk micro mu ne la tey la sama premier combat, du ma ko ñàkk. Ne ko ñaata combat nga am, mu ne la tey la sama premier combat. Moo tax xale yi kenn bëggut a ñàkk bés bi tey.
Walaay ndeysaan.
Ma ne ko da ngeen a bëre ci bisu jigéen ñi nag, moo tax kenn du bëgg a ñàkk sa combat.
Xam nga xale yi ku ci am lamb, sëriñ yoo sëriñ di nga fa dem. Te lépp lu la mën a jox di nga ko indi ci lamb.
Xale bi liñ ko jox lépp indi na ko ci làmb ji.
Ndeysaan.
Koo xool ne ko ndeysaan, sama xel dem na ci mbër yu mag yi.
C'est que nag Ardo la, mbër mu mag la, moom moo war a bëree premier combat, moo war a bëree.
Sama xel dem na ci Balla Gaye. Moo war a bëre grand combat.
Grand combat bi, moo tax foog mu indi loolu.
Moo tax li mu indi nee naa ko sama xel dem na ci Balla Gaye.
Ndeysaan.
Sama xel dem ci Ama Baldé ak Modou Lo.
Ñoom ñëpp fi lañ jaar.
Ñoom ñëpp jaar nañ ci premier combat.
Premier combat, deuxième combat.
Ndeysaan, Sénégal Diaspora.
Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na, septième combat.
Petit Valco ak walaay ndeysaan, ñaari xale yi nag dañoo tolloo.
Ñaari xale yi dañoo tolloo doole. Waaye arbitre dafa sifflé, waaye ku ne da nga ne tekk di déglu sa morom. Ba tey xale yi jegente wu.
Petit Volcan ak Pablo ñu ngi lewtoo.
Ñoom ñaar ñëpp a njool ki ngemb, attention, waay waay, gaañ na ko.
Vite fait.
Combat ba jeex na, vite fait c'est bien fait.
Seconde wala 2 secondes wala.
Matul 5 by 2 la. Waaw.
4 secondes, 5 secondes.
Ndeysaan Baye, loo ci mënti dégg mooy xale bi daan na ko jël bu rëy.
Est-ce que du 2 secondes la ko daan?
Baye, est-ce que mat na ko? Arbitre daa sifflé, muy ŋaak ak ñeppi, mu yóotu tànk bi teg ci suuf.
Xale yaay ndaanaan lan, dañoo mën a bëre, ne leen lamb bàyyi xel. Waaye loo ci mën a dégg, Modou Sarr ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Modou Sarr, dinaa ko kenn du yow, jërëjëf ci commentaire bi, Modou Sarr.
Nuyu gars yi fi nekk yëpp, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm.
Ndeysaan, jigéen ñaa ngi noonu.
Mame Diarra, loo wax?
Ah, gaaw na daal.
Ah.
Gaaw na daal, mu mel ne Petit Volcan fawul de.
Waaw.
Fawul daal.
Mais Petit Volcan ndaanaan la.
Daanaan la moom.
Naka lamb bàyyi xel.
Ah, wane na ko de. Waaw, prix mu jàpp daan.
Prix bip.
Waaw, prix dip.
Aja reporter bu mag bàyyi noonu.
Dafa leer. Nee naa la Sénégal Diaspora lañ ci àndal tey. Journée Ama Dia Dia production moo ñu fi woo tey. Combat mag daf diggante Ardo ak ki nga xamante ne mooy Mbagnick Kaïré. Ci kanam tuuti lay leer.
Day leer.
Kanam tuuti lay leer.
Am na solo, ndaanaan baa ngi noonu.
Boy Plateau moom la Ada Fass indi. Nee na leen doole rek.
Nee na dafa am doole.
Nga wax ak ay supporteram, nee na leen dama am doole.
Mbër, ziar nañ la.
Waaw, delloo ziar.
Lamba ji gaaw lool.
Ah, gis nga.
Noo ko waajee ak noo bëree?
Ah waa yow. Woon ko def, man xale laa rek te dama liggéey.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bii sax mooy sama premier combat, maa ngi door a soqeeku tey.
Ban écurie nga nekk?
Man écurie Doudou Bakassar.
Noo tudd?
Ah, Petit Volcan.
Petit Volcan.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, waaw. Non, tey du ma ko teral.
200 moo yëpp ngéwél, 200 bariwul.
Chaque jour ma teral ko.
200.
Ay wërsëg moo yore falaay Mam Der.
sama wërsëg. Man la Thiatou Kasso, Grand Yoff moo la doomu Zarko. Boy bi laa soxla, boy bi maa ngi moom combat la.
Boy bi kan la?
Kii mooy Plateau. Tëgg nañ suñu combat, maa ngi moom la woon, dafa delloo avance bi. Dañoo ñu bëre woo Thiatou Rebeuss. Thiatou Rebeuss moom dama may chance. Dama war a may chance Thiatou Rebeuss. Waaw, parce que bëre nañu mapat. Am naa benn combat Thiès, ma jël ko borom daan. Ma daan.
Moom boy bi laa soxla wala Laurent Plateau kese ba soxla ma keneen. Eh, day daan léegi, day daan jël ma, su daanee rek jël ma, ma may chance bilaay kese. Ah, benn combat laa bëri ren. Waaw, Makiri ko mu am daa maa ko dóor mu daanu. Esa moom rek laa soxla, soxla ma keneen. Boy bi Plateau kese kese ma la caat kaso borom Grand Yoff.
Indi ci ay picc bari na. Plateau keesu picc la indi. Ndeysaan, picc yaa ngay naaw. Waaye picc yi delluwuñ Plateau de, picc yi Pikine lañ dugg. Plateau ngi noonu. Ndeysaan, moo yor keesu picc bi noonu. C'est mu xonq ñëwati na ci làmb ji. Ñoom Liss Ndiago laa daan gis ñu koy sol. Keroog Wassintor sol na ko. Boy Bombal Plateau, ndeysaan, xaye ba mu ngay wàqi muy suul.
Boy Plateau, Boy Bombal.
Boy Bombal mbubb mu xonq la indi ci làmb ji. Daa yi mbubb mu xonq daa xew ci làmb ji. Xale yi dañuy sangu solu daal di doonaan njulli ñëw.
Boy Bombal yére yi bëgg na lu xonk de.
Déggoo ma ne ko ñoom Liss Ndiago la daan gis ñu koy sol. Keroog Wassintor sol na ko.
Walaay ndeysaan.
Tey Boy Bombal sol na ko, xale yi bëgg nañu xonq. Mor Sarr daal kenn du yow ndeke.
Écurie Fass Benno la nekk. Loolu ñu waa écurie Fass Benno. Boy Plateau mu ngi nekk Plateau. Modou Sarr nee na mbër du nekk rasta.
Ah, mbëri mbër day rasta. Mbëri léegi dañuy rasta.
Ndeysaan.
Plateau daa bëreegul ñu koy dëkk. Baye Mor, xale yi niñ lay dëkk ci làmb ji metti na. Baye Mor, xale yi tuumaal nañ la ci làmb ji, moytul sa bopp.
Ñu ngi am mbégte kontaan ànd ak yéen fi nga xam ne mooy Sénégal Diaspora.
Babacar del wax TV.
Gars yi nañ ma wax TV. Kon mbokk yi doon di nga xam ñooy bàyyi Sénégal Diaspora TV, xale yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Nuyul ma Modou Sarr sama xarit.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Waaye Plateau daa mel ni ginaar gi mindi daal liw.
Waaye tey dañoo ñëw fii si arène nationale ànd seek am ja production. Si combat bi doon diggante Mbagnick Kaïré ak ki nga xamante ne ni mooy Ardo. Muy lamb joo xam lamb espoir la. Ñaari xale war ko bëri. Kii di doomi mbër. Ànd ak ki nga xamante ni mooy papaam di Kaïré, Boy Kaïré. Ak ki nga xam ne mooy magam di ki nga xamante ni nii mooy Diène. Waaye day bëre xale boo xamante ni Ardo bàyyee ko fi nga xamante ne nii moo de Parcelle, Golf Sud, Golf Nord, ñëpp ànd dar ko. Muy kan? Muy Ardo. Muy xale bu naqaree bëreel. Muy law si mu dee xam tey lamb ji tey jii lamb njariñam la. Ndax Ardo ba mu fi mujj yaakaar naa si defet la jógee moom it. Ki nga xamante ne mooy Mbagnick Kaïré ba mu fi jógee tamit si defet la jógee diggante ak ki nga xamante ne nii mooy Jacob Baldé, combat bu métti ba Jacob gagné par avertissement. Waaye combat bi si digg géew gi diggante ki nga xamante ne nii mooy Boy Plateau ak Boy Bombal, dañoo xas santante waxante lu ne.
Mais loolu ma mën a wax si ñaari xale yi.
Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Lamb yaakaar leen. Boy Plateau di xale boo xam ne bëreegul. Waaye mbooloo mi ko topp dafa doy waar.
Man li ma jaaxal Babacar, tey xale yi koo jox rek mun na tey mooy sama premier combat.
Waaw, léegi lamb dafa toll foo xamante ne nii promoteur dañu bëgg commencé génne lu bees, muy lan? Génne xale espoir yi. Waaye Boy Plateau bi yaakaar naa bi mooy deuxième combat am. Diggante ak Laurent Ndiago gis na fii. Combat bi fi bëree. Mu mujjee ñàkk si kaw Laurent. Tey mu ñëwaat deuxième sortie diggante ba ki nga xamante ne nii mooy Boy Bambal. Muy combat bu doy waar. Muy lamb joo xam ne nii lamb amateur la.
Lamb amateur la.
Ñëpp ko bëgg. Sànq ba ma rombee nee ma Babacar, ma ne ko naam. Mu ne ma ñëpp dinañ xam ne tey lamb ji dama see am wàll.
Mor, waaye Baye Mor, reporter yi nee nañ Baye Mor du dalal góor, ay jigéen lay dalal. Gan gu ñëw ci lamb ji Baye Mor la yeewi.
Loolu yàllaa ko def, du man. Waaye arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb
Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangoog li lamb bañ.
Tey Boy Plateau, Boy Bombal. Boy Plateau, Boy Bombal. Boy Plateau moo woon suñu ginnaaw. Boy Bombal a ngi noonu. Sénégal Diaspora TV. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Wax na Boy Bombal pare nga, Boy Plateau pare nga. Arbitre sifflé na. Ñaari xale dañoo Boy Plateau door na, yaay dalul. Boy Plateau, Boy Bombal. Ñaari xale yi ne leen lambaay xel. Boy Plateau door na. Boy Plateau, Boy Bombal. Cey Sénégal Diaspora TV ñu ngi nuyu wa gars yi di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm ci àndandoo bi. Xale yaa ngay xeex. Boy Plateau daw na jël ko. Boy Plateau takk na ko. Cey Boy Plateau, Boy Plateau ngi door, mooy borom ngemol vert le. Arbitre sëgal. Boy Plateau, Boy Bombal. Ndeysaan gars yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar.
Boy Plateau ngi door.
Cey Boy Plateau.
Plateau.
Jàppul fenn, waaye Boy Bombay am na ngemb ba pare jël loxo bi teg ko ci kaw loos bi.
Cey lamb.
Cey lamb. Cey xale yi li nuy bëre.
Xale yi ay ndaanaan lan, maam.
Xale yi ay ndaanaan lañ.
Da leen lamb bàyyi xel.
Xale yi fi mu toll.
Door boobu daloon Boy Plateau, foo jëm? Boy Bambara ngay dox ci kawam. Boy Plateau, Boy Ba baatu la door ko daanu. Boy Plateau door na ko ca xabal, dégg na ci.
Arbitre puusal.
Ndeysaan.
Boy Plateau sa caxabal bi daa sori ndaan.
Xale yi dañoo mën a bëre.
Xale yi dañuy bëre.
Ndeysaan. Acca Maam Jaara.
Xale yaa ngi xeex, ñu ngi bëre. Waaw.
Tey lamb fu toll fii, lu mu lay fàttali en tant que jigéen?
Ah, en tant que jigéen, mu may fàttali ku ci mel ne suñu papa Moustapha Gueye, nga xam te ne moom dañ cee takk rip. Mu ñuy fàttali ku mel ne Modou Xarañ Lo, nga xam ne buy bëre duñu nooyi.
Ba du ko door mu daanu.
Ay ca mën na cee am door mu daanu, xaj na ci.
Attention, dem na kaw. Waaw, Boy Plateau door na Boy Bombay mu daanu, dafa kaawo. Aha, dafa kaawo. Boy Plateau mii ngay gis, Baye Mor, Ada Fass ko indi ci lamb ji.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Cheikh Sey daw na, Ada Fass daw na.
Xale ba door na ko mu daanu.
Ada Fass.
Ndeysaan.
Réalisateur bu mag baa ngi toog.
Walaay ndeysaan.
Sama jëkkër ji laa ci àndal, nee naa leen fi mu toll lu ngeen gis mu rafet ci image, monsieur ak madame fa jaar.
Ay waay gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm ci àndandoo bi. Ndeysaan, non meruma, dama xam ne lu yàgg dëgg la te luy njaw di njaw, waaye loo ci mën a dégg, Boy Plateau door na Boy Bombal mu daanu. Boy Bombal ak sa géew ba daa gaaw. Mame Diarra, door bi.
Ah, door na ko mu daanu de. Mu mel ne bëre bi naxante la woon bi de, ci xeex bi la mujjee. Xale yi dañoo nekk xale waaye dañoo am doole, dañoo mën a xeex, mën a bëre. Macha Allah, ñu ngi seen yoon. Ayca.
En tout cas Diarra, kontaan nañ ci moom. Mais Diarra, li ko jongo ma lan la?
Da ngay joxe ma di micro bi mu wax ma combat bi nu mu ko gisee ci ñaari xale yi.
Xam nga ñaari xale yi, ñoom ñaar ñëpp dañoo jóge si defet. Ndax Bombal bi muy mujj Iba Mar, Gaynde ak Daaru moo ko daan. Kii di Plateau, Laurent ko daanoon fii. Kon ñoom ñaar dañoo jóge si defet. Waaye combat bi soo gisee mu taxaw, Bombal moo bëggoon Plateau, moo bëggoon bëre Plateau. Loolu moo tax mu ne waaye li mu xeex jaaduwul. Li mu xeex jaaduwul.
Xeex bi moo baaxul.
Xeex bi baaxul. Dafa xeex xeex boo xam ne taxawut, ay tànkam taxawul. Loolu moo ko ñàkkuloo. Waaye ay xale lañ, sa espoir la. Nañ defarwaat ñoom ñaar ñëpp.
Kon it tey Boy Plateau fu mu jëm?
Plateau moo Gaynde ak Daaru day leer. Ndax ñoom ñaar ñëpp a daan Bombal. Sa Plateau def na deux combats, benn victoire, benn défaite. Gaynde ak Daaru def na deux combats, deux victoires. Dafa daan Alice, daan Bombal mi. Plateau dafa loolu da kaa daan, ñëw daan Bombal.
Kon kat kon tey ko booy jox Boy Bombal, koo koy jox?
Non, Bombal day jël ci Aziz Babo mi daan Bada.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, lamba ngi noonu.
Lamba ngi noonu. Cey di sama xarit bi.
Kabala xat basa fadara fa duur wala woon naf si jaay. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, jaraw laxal Misbah Kara Fall. Waaw, di bëggee sama mbokk espagnol yi, ah, di leen naan yo piren perena todos, yo estoy nacido para volver en campeón.
Plateau, loo bëre ba pare?
Waaw, lu ma bëree ànd ak sama Ada Fass Kéré do, ndeysaan, démb ci guddi la ñëw sama gaale. Xam nga ay Kéré do dëkk sa gox, guddi la ñëw ne ma mbëree lamb ñaar la, xeex ak bëre la. Man na ma jógee woon am ci la ma jógee di dégg lu ne ay jour la. Man sama yaay rek a ma intéressé. Man sama yaay laa bëgg a dimbali. Man su ma ko jëndaloon kër mun naa bàyyi làmb. Su ma taxawee fii di dóorante du kenn, mais sama yaay tax, parce que jàmbaar la, dafa liggéey sama kër bàyyi.
Tey nga indi dóor mu daanu, foo jëm?
Bu Siteu rek, man ñëpp xam nañ fu ma jëm, parce que Laurent dafa ma dal, mu ne jour la daal, ma ne ko bu ko jégeegul ci dex bu reetaan ko lab ci dex.
Bu mu ngi lay seetaan, day bàyyi Sénégal
Bu Siteu, Bu Siteu, yow rek laa solo. Su ma joxul Bu Siteu bëre ma bàyyi, parce que j'ai mon métier. Mais Bu Siteu dafa taxaw wax ma, waaye Bu Siteu dafa Yàlla baax na. Samb yow waxoon naa ne yaa ngi koy xam ci retouram te man ak Bou Siteu bis baa ñu xam lu góor doon waaye jaga jaaji.
Am na solo, jërëjëf.
Promoteur Jam Production en direct ci Sénégal Diaspora TV, muy waaj lu rëy, muy le 20 mars. Ma ne ko Jam foo jëm? Mu ne ma xanaa danoo sargal jigéen ñi la wit, waaye le 20 ma ne dama leen di sargal. Jam, loo wax ci bis bi ginnaaw bi nga nuyoo waa Sénégal Diaspora ba pare?
Waaw, lu ñuy wax ci bés bi mooy di ci kontaan rek, ndax mois de mars moom ñëpp xam nañ ne waxuñ ne ñoo ko moom, waaye bokk nañ ci promoteur yi ko gën a fonk. Bii mooy suñ troisième journée ñu koy def ci mars, di si sargal jigéen. Yaakaar naa biñ fi mujj Fra Bébé Salm le 8 mars.
Waaw.
Zone bi bokk na si ñi fa njëkk a yéegal ay supporters si saaru combat yi mel noonu.
Waaw.
Kon bu ñuy ñëwaat jëm si waat fii, xam nañ fi ñu jëm si. Xam nañ ne stade bi dañoo nam. Waaw, te stade bi nag na xam ne nam mun a ko am jom de.
Nga tëgg ñaari ndaanaan, Gora Sock, Fils de Balla.
Waaw, Gora Sock, Fils de Balla. Combat yooyu dafa raar.
Waaw.
Combat de taille mooy boole ay ñaari mbër, bu ñu leen tegee ci balance ñu ne kenn ku ne 130 kilos la.
Waaw.
Boo leen tegee mesure la ñu ñoo tolloo. Loolu dafa raar ci combat. Ñun ñu fexe ba indi lu mel noonu. Yaa ngi dégg. Mu nekk derby Parcelles Guédiawaye.
Parcelles Guédiawaye.
Guèye Gora Sock Modou Lo lay àndal Papa Sow.
Waaw.
Fils de Balla, Balla Gaye 2, ñoom Lester.
Ñoom Lester.
Elton.
Ñoom Elton.
Yaa ngi dégg, bu jógee ñëpp jóg. Mu nekk lamb joo xam ne na ko askan wi yëpp xaar.
Innovation lay def, day xool mbër yi nga xam ne dañoo gëj a bëre wala ñu namm mu jëlee leen indi leen ñuy bëre.
Mu nekk combat delloo ma sama mbaxana.
Waaw.
Delloo ma sama mbaxana.
Ma jël tey combat boo xam ne daf koy spécial.
Waaw.
Promoteur bu ko tëggoon grand combat nga koy def. Mooy jeex jàmm.
Waaw.
Déggal. Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin, Kaw Gourdin Ronaldo.
Kaw Gourdin Ronaldo. Loolu grand combat la.
Sifflé na Mamadou Diouf numéro 2 ak fils Alioune Seye.
Fils de Alioune Seye mi nag bàyyam mbër la. Doomi mbër jàngil bëre bu yàgg yàgg des na la ñam.
Mamadou Diouf moo ñu wan ginnaaw. Turandoo Mamadou Diouf la bu nekk i rajo i télé.
Reporter yi la kon.
Walaay ndeysaan. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Mamadou Diouf daw na jël na ko. Mamadou jël na ko.
Mamadou jël bi baaxul.
Fils Alioune Seye dafa rasu. Mamadou Diouf numéro 2, fils Alioune Seye. Mamadou borom. Mamadou fils Alioune Seye. Doomu mbër la, ñu ngay xeex. Mamadi fils Alioune Seye.
Waaw, Fils Alioune Seye daan na Mamadi.
Fils Alioune Seye daan na Fils Alioune Seye daan na Mamadou Diouf.
Mamadi, dinaa la wax la Ami Collé waxoon démb.
Fils Alioune Seye daan na Mamadi.
Perkal kenn du ko indi ci lamb di ko lal, danga koy yenu.
Xale yi dañoo bëgg a galaaj mam ngoone.
Xale yi dañoo ñeme gàllaaj Baye Mor.
Walaay ndeysaan.
Ndeysaan Mamadi Diouf dugg na ci géew bi jëli turandoom. Mamadi dugg na jëli turandoom.
Teni mooy marinam. Jël na drapeau ba. Tuddee ko jaaykat ya.
Waaw.
Lii mooy wane ne lamb daa yaatu. Lamb géej la rek.
Walaay ndeysaan.
Ku nekk boo ñëwee takku du tee mu jeex.
Ndeysaan.
Ndeysaan, lii dafa rafet Ama Dia lim def.
Waaw.
Ndax tokkari sax paas ba ñu paasante si yeneen. Ñun ak ñoom ñoo bokk. Bu ñu wax lamb.
Waaw.
Du ñu wax promoteur. Mënuñoo wax lamb. Du ñu wax mbër.
Ndeysaan.
Mënuñoo wax lamb. Te duñu wax reporter. Mënuñoo wax lamb. Duñu wax service d'ordre. Mënuñoo wax lamb, duñu wax supporter. Waaye mënuñoo wax lamb te duñu wax jaaykat.
Babacar, dañuy ñëw ci combat bi passé ci diggante Mamadou Diouf ak doomu kii bi, nu mu tudd?
Fils Aliou Seye.
Fils Aliou Seye, ban jàngat nga ci def?
Ki nga xamante ne nii mooy Mamadou Diouf numéro 2. Lam foogoon moo amul. Daa jàppoon ni.
Waaw.
Moo bu doole.
Waaw.
Moo mën. Ki nga xamante ne mooy Fils Aliou Seye. Kun ko ku mu bëggoon a jeexal combat bi daf ko benn songu. Waaye xale bi nga xam ne mooy Fils Aliou Seye. Daa mën a bëre lool. Mën a am naanaan moo ko indi tey nag. Muy Aliou Seye Junior.
Mooy Aliou Seye Junior, gis nañ ko ci làmb ji.
Tey moo ko indi.
Moo ko indi.
Ma ne ko sànq Aliou Seye. Noo indee ki nga xamante ni mooy Fils Aliou Seye?
Waaw.
Mu ne ma Babacar. Ma ne ko naam, mu ne ma Fils Aliou Seye fi mu jàpp, fu mu jàpp ki nga xam ne mooy Mamadou Diouf. Àdduna xam ne xale bi daa mën a bëre. Te bul tëb bu tuddee boppam ki nga xam te du boppam tuddee ki nga xam ne mooy Fils Aliou Seye de. Daa am ay qualité yu nekk ci moom. Ay Sénégal diaspora. Ki nga xamante ni nii mooy Ama Dia. Lamb deselu ko dara. Non, moom desetul lamb dara, lamb ko deseel.
Lamb ko desel.
Ndax ndeysaan Ama Dia bis bu ne teew na ko ci stade bi.
Dëgg la.
Ku xewle mu teewal la. Jëb reporter yi def leen comme boppam. Jël ñi nga xamante ni nii mooy acteur lamb yëpp. Boo leen ci boppam. Xamul mbër mu ndaw. Xamul mbër mu mag.
Ndeysaan.
Xamul bis bu mag, xamul bis bu ndaw. Chaque jour mi ngi ci lamb. Di ci bay waaram. Tey bu jëlaatee lii bis bu toll nii.
Waaw.
Tuddee ko ñi nga xam ne mooy jaaykat yi.
Waaw.
Kon mention spéciale.
Waaw.
À Ama Dia.
Def na lu rafet.
Def na lu rafet.
Def na lu rafet.
Def na lu rafet.
Mbokk nday koy jur.
Waaye naa la wax leen.
Bàyyi xel.
Dina lekk li nga xamante ni nii mooy gerte caaf ba doyal.
Moo jël drapeau ba.
Ndax drapeau bi.
Babacar, yaa ma ko fàttali, ana sama saak ba, amoon naa fa gerte.
Bare bàyyiwul jaaykatu lingom bi, jaaykatu gerte bi, jaaykatu ndox bi, jaaykatu sànni bi, jaaykatu boisson bi. Cey mbokk internet yi xam ne ñooy bàyyi Sénégal Diaspora TV xel. Maa ngi dem da ñëwaat.
Kenn du yow Babacar.
Babacar, kenn du yow. Xaadim Anta Seck kay da nga doon wax waaye damaa jàppoon dama doon
Xaadim kay yeggali.
Aliou Seye ñëwal, waaw. Waaw, fils Aliou Seye.
Amee ziar naa lu baax.
Mbëru reporter yi nga daan nag. Waroo ko woon daan, Mamadou Diouf nga daan.
Aywa kay ni demal sees bi.
Non, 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 bul toog, bul toog, na taxaw, non, na taxaw.
Bàyyi ko mu toog.
Non, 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 bu mu toog, capal, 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 bul toog sëriñ nga taxal.
Waaw mais.
Non, non, waroo woon daan sunu mbër, mbëru Mamadou Diouf, mbëru reporter yi waroo ko woon daan. Mënoon ngaa bàyyi mu daan la rek.
Non, xam nga lamb ji dafa mer comme revanche la mbër revanche.
Waaw, dafa duggoon daan guy gi.
Te dafa duggoon daan guy sa guy sama doom day la.
Mu guy gi baat ak tontu la.
De sama doom day sama lépp la wallaahi.
Te daay nag dana jeexaat foofu rek doom delloo fa sa loxo, xanaa daa bëggoon delloo loxoom rek.
Non, instant si gars yi laa bëgg.
Gars yi comme.
Ay ne si kaw ñoom laa bëgg gars yi jël ma.
Bi mooy si ñaari combat.
Mais booy sama kë.
Dafa sama ñeenteel combat.
Quatrième combat.
Même combat so kii la am ko benn defet la am ko te boobu nekkul fii sama kees laa ko amee. Rek la am fii maa ko moom maa ko sanc.
Alioune Seye mel na mooy sa papa.
Mooy sama papa waaw.
Ndeysaan doomi mbër jàngi bëre.
Yàgg yàgg des na la ñam.
Yàgg des.
Non wallaay wallaay.
Foo teg sa bët foo jëm?
Non sama bët si gars yi ne si kaw rek. Ay ne si kaw grand combat laa war a bëre.
Kan moo ne ci sa xel?
Non.
Teel na nag.
Mais grand combat teel na ci yow.
Ay combat ay combat ay ñoom Thiatou Rebeuss ay ñoom sax xeeru ngor ñoom xeeru ngor.
Waa xeeru ngor.
Ñoom xeeru ngor kii ko ñoom si doomu ngor ñoom ñëpp sooy lamb la. Ñoom na gaa yi jël ñu bëre. Na gaa yi jël ñu bëre esa ku ma jëlul rek esa.
Ama Dia moom.
Waaw mbër bi ci digg géew bi kan la?
Ndeysaan samp na kii mooy Wassintor. Wassintor moo daan bébé Elton.
Cey Wassintor.
Wassin moo daan bébé Elton.
Cey maam Ngoné xam nga mbër yëpp kii mooy Wassintor.
Wassintor moo daan ki nga xamante ni moom mooy bébé Elton. Barki
Wassintor kaay joxal ma micro bi Wassintor.
Wassintor kaay. Baye moom nee na turu mbër bee ko jaaxal. Wassin kaay fii. Drapeau baa ngi ne ñu présenté mooy drapeau Doudou Yaye Katy.
Ndeysaan.
Doomu Kajoor nag ndeysaan mi ngi jàpp. Njaab na bu suuf ñëwaat.
Gis naa ni combat bu war a neex la.
Xam naa ne sëriñ bi loolu la ko digal ndax ñoom ñaar dañoo tolloo doole.
Ndiaye Diène doomu Kajoor. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li la ma nangu ak li la ma bañ. Cey Sénégal Diaspora TV. Direct bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen sant di leen gërëm. Ndiaye Diène doomu Kajoor. Mame Diarra loo wax?
Combat bu nar a neex la. Ay ca ñu seetaan.
Arbitre sifflé na. Walaay ndeysaan Ndiaye Diène doomu Kajoor. Doomu Kajoor mooy fëgg suuf si noonu. Mais ñoom ñaar dañoo sori nag. Waxuñu leen loolu de. Yéen ñaar waxu leen ñooñu de.
Ndiaye Diène ak doomu Kajoor.
Jigéen de leen ngeen ñëw bëre.
Ndiaye Diène ak doomu Kajoor.
Tey Ndiaye Diène doomu Kajoor. Doomu Kajoor moo sut Ndiaye Diène. Ndeysaan. Ndiaye Diène doomu Kajoor.
Wala ngeen a daan da ngeen a jegente. Waaye ku ne taxaw ci sa côté. Di léewtoo loolu du làmb.
Ndeysaan.
Ndeysaan Sénégal Diaspora info ngoog. Naa leen lu ngeen soxla ci information bu leer te wóor moo leen koy jox. Sénégal Diaspora TV ngoog moo ne ci direct bi.
Ndeysaan arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na.
Ndiaye Diène doomu Kajoor.
Ndiaye Diène doomu Kajoor.
Waaw doomu Kajoor moom lu muy def nii.
Ndiaye Diène doomu Kajoor. Ndeysaan fi mu toll jegente nañ léewtoo bi gaaw na. Ndiaye Diène moo ñu wan ginnaaw mooy dóor noonu.
Doomu Kajoor dox na ci kawam.
Doomu Kajoor dox na ci kawam moytu leen kaawo.
Doomu Kajoor.
Ndiaye Diène moytul attention xeex bi ñorul. Ndeysaan Ndiaye Diène doomu Kajoor.
Doomu Kajoor jàpp na. Ndiaye Diène jàpp na.
Doomu Kajoor de ngembu tukulóor la ngemboo. Ngemb yi daa bay cimb cimb. Attention waaw doomu Kajoor daan na Ndiaye Diène.
Doomu Kajoor daan na Ndiaye Diène.
Doomu Kajoor daan na Ndiaye Diène. Jël bu gaaw. Ndiaye Diène solmul.
Oh jàpp na bopp.
Ndiaye Diène sëlmul takk nga suuf.
Jàpp na bopp nee na lii.
Ndiaye Diène sëlmul takk nga suuf.
Jëlal ma doomu Kajoor.
Ndeysaan doomu Kajoor a ngay fecc.
Doomu Kajoor lu muy def Ah waay doomu Kajoor lu muy def Waay doomu Kajoor waaw waaw.
Kajoor a ngay trois appuis. Appui avant lay def.
Ngay entraîné.
Doomu Kajoor a ngay Daan na mooy entraînement jeexul woon.
Doomu Kajoor ngay entraîné Sénégal Entraînement jeexul.
Entraînement jeexul woon.
Mooy maskanaara.
Ndeysaan maskanaara la def kon. Nee na leen jug leen. Supporter yi jug nañ. Buñ daanee seen mbër mbaa seen mbër daan dee leen toog di rafetal.
Kay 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 kay.
Njaay kay.
Doomi Kajoor de lamb ji la ko dégg ndax drapeau bi mu jël la. Drapeau Doudou Yakati la jël sunu papa jooju. Ñu koy ñaanal Yàlla Yàlla guddal fa Yàlla yàgg nga xam ne mooy yokk leeram fee mu ne. Waaye di ñaanal ñu fa fekk ñëpp ak ñu ko fa fekk ñëpp. Waaye mbokk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi Sénégal Diaspora TV xel, maa ñëwaat di leen wax mu ngeen koy doon abonné ba seen toute notification pour am bépp vidéo yoo xam ne yéen a koy dugal en direct. Ci mbokk yi, doomi Kajoor a ngi nii, doomi Kajoor, doomi Kajoor a ngi noonu.
Loo wax?
Waaw, ñu ngi naaw, ñu ngi ziar bu baax. Waaw, sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, di xam ne xamal lii lamb la rek. Ñun dañuy entraîné guddeeg bëccëg, suba ngoon. Adversaire bu ma jox mu bañ. Combat bii nii du woon man ak moom sax. Waaw, ki ma waroon bëreel moom daa daw combat bi, après ñu jox ma kii.
Kan nga waroon bëreel mu daw combat bi?
Ah, kii moo ko waroon bébé Balla bu écurie Doudou Baka Sarr moo ko waroon bëre. Mais daa daw combat bi, ñu jox ma kii.
Yaa ngi direct Sénégal Diaspora, fan nga jëm?
Waaw, man de gën bu Yoff bu ñëwee baax na. Gën bu Yoff bu ñëwee.
Gën bu Yoff, yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi ci neuvième combat.
Neuvième combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Huit.
Huit victoire. Benn défaite.
Waaw, benn défaite.
Am na solo. Ndeysaan, xale baa ngi noonu, na ko lam bàyyi xel ne mu ngi ci huit combat, huit victoire, benn défaite. Ardo ngi ne yor say mat di wër géew bi, waaye Mbañi nga ci ginnaawam. Cey Ardo Mbagnick Kaïré, mbokku ndey koy jur. Jën Kayre gay indi, waaye tey dafa mel ni gisuñu baay bi. Tey dafa mel ni jën mooy taxaw taxawaayu baay. Cey Ardo Mbagnick Kaïré.
Waaye xale bi li mu yenu dugub la wala lan la?
Ardo la.
Ardo li mu yenu dugub la wala getax la bàyyi?
Parcelle la waree.
Ardo, getax nga yenu wala dugub nga yenu?
Ndeysaan. Jëlal ma, jëlal. Dañuy fecc wala lu ñuy def?
Journaliste yaa ngay fecc.
Journaliste yaa ngay fecc. Maam Jaara sama xarit, toogal ma jël direct bi si journaliste yi. Maam Jaara, toogal tuuti ma jël direct bi. Jëlal ma Jaara, maam sa turandoo ngi na le. Walaay ndeysaan. Tey maam Jaara numéro 1, numéro 2, waaye léegi mën a dégg ayaa ngi noonu seen diggante. Wax amul, dara amul. Maam Jaara ngi ne le. Bu lecteur sërëxu mbër baa ngi noonu. Xale yi mis nañ ko. Ndeysaan, mbokku ndey gay jur. Man li ma jaaxal làmb, da ngay préparé garage indi lu nekk, soo ñëwee ñu daan la. Léegi boobaa kan ngay waxal? Sëriñ ma ngay waxal wala koy waxal? Làmb daa doy waar. Cey grand combat, préparation ba daa métti.
Ndeysaan, baayam dafa teey ci làmb, mën a doxal làmb, mën a yor làmb. Baayam heure bu ñëwee ci làmb ji, éducation bu baax lañ daan gis ci moom. Mu bëreeg ay magam, bëreeg ay rakkam, ba may ay doomam. Ndax baayam bëre dafee ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, te bu ko neexoon mu ne Modou Lo xale la, du ma la may sa chance, mais defu ko, daa bëreeg moom. Kon exemple bi baayam wane na ko wane. Daa jël galaaju jàmbur daal di koy sànni ay supporteram, te loolu du yoon.
Loolu du yoon, waaye galaaj bëriwul maam. Galaaj bëriwul. Xale yi dañoo bëgg am Sénégal diaspora réew mi Waaw.
Waaw, noonu la demee. Xaw ma defaru ba leer sax.
Waaw.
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 Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñetti waajur.
Ñett sax ñett.
Waaw, non, sama maam dafa sonn ci man. Di sant sama yaay, di sant sama papa. Waaw, di sant waa àdduna yëpp. Waaw, victoire bi nag maa ngi koy may sama yaay booy. Sama yaay dafa sonn ci man. Waaw.
Ginnaaw ba nga daanee.
Waaw.
Fan nga jëm?
Waaw, man nañ ma jox Gabar Sine wala Kingo mu Faas.
Ñooñu dis nañ si yow de.
Non, mais waa ji ma daan mama ñoo tolloo poids daanaka rek. Barke Seydina Mohamed, ma daan ko jël bu rëy. Combat bi dafa am fu ma waroon yóbbu, te loolu laay xaar nii ci promoteur yi ñu ñëw wax ak man. Jox ma ñu ma ne wax Gabar Sine 3 at bëriwul. Nañ ma ko jox ma bëre moom.
Mais ñi lay bàyyi xel nee na lan mooy indi turu Wassintor ak Wassintor ñaata lamb, ñaata combat la def?
Waaw, man quatre combats laa bëre, bii mooy sama quatrième victoire. Waaw, dama koy sant Yàlla nag.
Quatre combats.
Waaw, quatre victoire laa def. Ma bëre Bawol 11 combats, am six KO, six personnes ma leen dóor ñu daanu. Ma ñëw Ndakaaru am fi quatre combats, quatre victoire. Waaw.
Bëri gi nga nekk.
Man école de lutte Bari Jon laa ne. Bari Jon doon suñu papa di ñu tete. Mooy loolu, namuñu dara. Mooy loolu, waaw. Parce que combat bi dama ciy liggéey lu métti. Barke Seydina wax ma dama ciy liggéey lu métti métti, nii rek la mënoon demee.
Combat bi face à face ak Bébé Elton, da nga koo dóor mu daanu. Nga ñëw ci combat bi daanaat Bébé Elton, lu waral dóor bi mu daanu sa diggante ak Bébé Elton?
Non, dóor mu daanu bi loolu maanaam moom moo ko provoqué. Far Yàlla loolu fekk ko ci. Mais man jëlu ma woon décision sax pour dóor ko mu daan, dama demoon lépp dama war a woon denc pour làmb ji. Noonu la demee quoi, barke Seydina Mohamed. Waaw, di bëgg waat àdduna nag, parce que man maay mbër amateur yi. Keroog kontaan naa, gis naa sama bopp bu ma yegee tribune bi. May nañ ma xaalis bu bëree bëri, barke Seydina Mohamed. 102 000 laa fa jëlee stade ba keroog.
102 000.
102 000 laa fa jëlee, wóor na Rasulullah.
Man li ma jaaxal, lan mooy
Moo tax ñu may ñaanal ñëpp dañoo kontaan. Barke Yàlla, moo tax ñu may ñaanal sama sëriñ ñëpp dañoo kontaan.
Luñ la jox ci ngemb li?
Waaw, 102 000 la, barke Yàlla, bu ma ko calculé.
Jox ma jox sama wàll.
Non, naa yéen ñëpp dinaa leen jox seen wàll, parce que yéen maay seen mbër, yéen sit yi.
Dinañ la seet si.
Amul benn problème, incha Allah.
Joxal ma maam sa numéro.
Waaw, incha Allah.
En tout cas dina la seet si waxtaan ak yow. Jëlal ma numéro Washington.